Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Suñu mbokku xarit internet yi nga xamante ni yéen a safoo Bichri TV ak Rafah TV, moo ngi leen di nuyoot, di leen di ziar, di leen jox seeni wàccuwaay. Ba tey rek ci spécial màggalu Daaru Muxti bi nga xamante ni moom la ñu amal fii ci Daaru al Muxti, wala ñu naan ko rek le lieu du donateur. Ñi ngi fi nga xamante ni nag moo di kër Serigne Gana Messere. Ni ngeen ko gisee sa suba ba léegi ñu fiy toog, ngeen gis sa kilifa yi nga xamante ni ñëw nañ saafonte ak Serigne Gana Messere, ñëw ziar si ko ci fi nga xamante ni nag dalluwaayam bu bees la, mu def fi màggalu Daaru Muxti, muy màggal gu njëkk. Ma nekk nag ak sama benn kilifa, mu nekk ku ñu naw, ku ñu nawloo ci yoon bi nga xamante ni moo di yoonu Mouride, muy Serigne Thierno Mouride Sadikh. Yaram, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Tey nuyoo bu baax a baax soxna si, maa ngi lay ziyaare bu baax, maa ngi ziyaare bokki Bichri TV yi ak Rafah TV yëpp, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bisu màggalu Daarul Muxti bi. Waaye di jiital ci sama nuyoo sant Yàlla bu baax a baax ak julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaam, sant Cheikhul Xadim Xadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool ànd ak wér, waaye di ñaanal Serigne Bassirou Anta Niang it mu yàgg fi lool te ànd ak wér, njabootug borom Touba geeg borom Daarul Muxti gi yépp rek, ñëpp am jàmm, am wér, am xéwal. Di nuyu di ziyaare bu baax sama wëllëre Serigne Gana Messere Maxtaar, doon ko siyaar si nag ci bisu borom Daarul Muxti bi, di ko ci ndokkeel si ndax cër bu mu ci amal boppam.
Waaye yaaram, kenn du toog ak yow te du la laaj lenn rek ci li nga xamante ni war nga nu ko mën a xamal ci ki nga xamante ni moo di Maam Thierno Ndaamal Daaru, moom mi waral tey màggal gi. Tey rek boo nu doon wax aslëf ci lu mu ciy doon ci ki nga xamante ni moo di mooy Maam Thierno.
Maam Thierno borom Daarul Muxti mooy jëmm ji nga xam ne yoon wi lu ci waay gàtt gàtt xam-xamit xam ne moo jiitu ci loxoy borom Touba. Maam Thierno daal borom tawféex ju rëy la. Day mel ni itam mooy nattukaay bi gën a wóor diggante Cheikhul Khadim akub taalube, ndax bu li ñuy wax defar bu àggee ci perfection ci jëmm, ci borom Daarul Muxti la amee, ndax moo ko defaral boppam, jaaralewu ko ci yenn loxo. Te Serigne Touba taw xam ne moom la ko Yàlla defal ci boole ko borom Daarul Muxti itam, mooy borom Daarul Muxti day listixaar ci sëriñ bi, ndax ba mu feeñee rek la way jur wa ne kon bu doon Moussa mooy sam Aaroona. Loolu nag daan naa ci génne misaal yu bari sax, ndax boo xoolee diggante Seydina Moussa ak Seydina Aaroon nañu séqee woon seenub liggéey, xëy na tur ya ñoo dikk ci misaal gi rek, waaye ñaar ñi ba tey bokkuñoo ak ñoom ay defin. Waaw, ndax kii lam dénkaane ba mu demee ba delsi dara manqué wu ci. Laaju ko waaw lu tax sama xeet wi nga bàyyi leen ba ñu tàbbiwaat ci lii, ndax Seydina Moussa bi mu demee di gisee ak boromam bi mu delsee fekk na bani Israël defar nag woo xam ne nagu or la, fekk ci ñoom koo xam ne dafa tibb fa Seydina Jibril wàccoon ak fas wa suuf sa moo ko sotti ci nag wa mu dund ba ñu mujj mel ni ci gàttal daal am na lu ñu wuutale Yàlla, te loola Xaaroona fekkee na ko. Waaye moom it misaal moomu rek mooy li nga xam ne mooy diggante Serigne Touba ak borom Daarul Muxti, waaye façon yi bokkut. Waaw, Yàlla moo waajal borom Daarul Muxti boole kook Serigne Touba. Serigne Touba defaral borom Daarul Muxti boppam ba mel nam ko soobee, mu door koo dénk lam koy dénk. Moo tax ba mu delsee ëpp soo sax waddul ci dénkaan ba. Ndax yoon wii di yoonu murit, Dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno la sëriñ bi wax, waaye yoon wi saayir la ak baatin. Te booba ñi doyloo woon Cerno def ko seenub sëriñ Touba, biñ ñëwee seen dox daa yokk rek, waaye dara wàññeekuwu ca. Ñi nga xam ne xamuñu dara ci Cerno ba mu dellu si itam am nañu kersa nag. Xëy na noonu rek lañ ko mën a waxee, ndax bi sëriñ bi demit bàyyi na fi ak njaboot, bàyyi na fi ay jeexit, waaye dogal na itam ni juróom-ñaari at yim ne ci géej gi borom Daarul Muxti noppaluwu ko, ci coono rek ci la ne ba ni sëriñ bi dellusee mook njabootuk sëriñ bi. Sëriñ Saaliw mii mas nay tooñ sëñ Xalil mu sëriñ Moussa Absa keroog ba muy dem jàppandal, dana ko boo demee ci sàq ma ngay fanaan, ndax borom Daarul Muxti mas naa fanaan ak njabootuk sëriñ bi cim sàq. Kon loola jaar-jaar la, coono la, tayle bakkanam, tayle bakkanu waajuram ngir sëriñ bi itam moom la ñu jëkk a dégg mu wax ko, ngir rek bañ njabootuk sëriñ bi dara dem ci. Kon sëñ Touba jaral na ko bakkanam, loolu wax na ko, jëf na ko, jaral na ko, moo ko gënal ndeyam itam. Kon waajuram wa teeloon a xam dogalee moom waajur wu góor wa itam xam na ne fi sëñ bi fi borom Daaru Muxti teg sëñ Touba tegu fa ko Yàlla bind. Xam-xam bi moom ci sëriñ bi itam kenn amu ko, ndax moo ci xam lum dul wax ba sëñ bi di ko yéem, moo xam ci sëriñ bi lum dul wax ba mu di ko yéem, moo xam lu mu jàngul ba sëñ bi di ko yéem. Waaye sëñ bi nee na Ceerno xam na ne li muy bari bari xam-xam maay bahrul ulum, yéem naa ko nag ngir lim xam ci man te waxu ko, ndax lim xam ci borom Tuubaa day bu ko waxoon àddina tukki. Waaye xam Yàlla ba noppi am kàttanu sàmm sa bopp, noppeek sa secret ba dem, loolu lu diis la. Ndax am na ñu Yàlla woon ay mbóot ñu wax wax ju rëy joo xam ne biñ leen àttee ci sariya sax dañ leen a rey, donte nag Yàlla won na ne ñooña kii ngeen rey ci dëgg la ne, ndax bu yatuk sariya bi moom jaaseem noonu la mel. Waaye borom Daarul Muxti lu waaye xam ci sëñ Tubaa wax na ko, xam na ko noppi, xam na ci sëñ Tubaa lu kenn xamul ba noppi noppee ko. Kon ku yéeme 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 la, ku kamaal la ci zahir, kamaal ci baatin, di borom sariya boo xam ne am na xaqiiqa ju mat sëkk. Maanaam sëñ borom Daarul Muxti ak mat rek lañ xam ci moom. Ndokk nag, ndax bu ca dara manqué woon rek dañuy xam ne côté boobu kat sëñ Tuubaa manewu fa. Waaw, ndax moo ko defar ci loxo boppam. Gisoo keneen ku dul borom Daarul Muxti nga xam ne sëñ Tuubaa lim ci def ci jotam, def ko ci dundam, jàngal ko, xamal ko, def ko ci moom ci biir ak ci biti. Keneen ku dul moom it am nga manquement boo xam ne ñàkk gi la borom Tuubaa ñàkk yaral boppam moo tax loola feeñ ci yow, ndax dalaa jaaral ci yoxo te kenn du moom. Xanaa loolu warees na koo mën a nangu, kenn du sëñ Tuubaa. Kon sëriñ bi lim defal boppam ci loxol boppam mënta yem ak lim santaane keneen di ko def, ndax ak nite faw dana ci dugg. Waaw, lu sew la. Waaw, waaye dafa da maanaam li ma jubloo wax mooy lépp luñ ne sëñ Tuubaa ko def, bul wutati koo xam ne dina ko jéem ba mane ko ni ko sëñ bi manee. Bul wutati koo xam ne bu ko jéemee ci ndigalu sëñ bi dina ko man, waaye bu ko jéemul ci ndigalu sëñ bi du ko man. Lépp lu sëriñ Tuubaa def nam ko defee moom rekk moo koy ni manee ba àddina tukki. Kum defar ci loxo boppam doo yem ak kum defarul. Loolu nag tawfeex la, tawfeex rekk koy maye, waaye du bari xam-xam, du bari pexe, du teel a juddu, ndax borom Daarul Muxti du ko nuróole kenn. Moo tax ñëpp mënoon koo def sëriñ, ñëpp mënoon koo def royuwaay. Te it boo xoolee ñi ko sëriñ bi jox ba mu jàngal leen ba ñu xam li nu xam, ñoo fi jëf-jëf yi rëy yi nga xam ne ba léegi dañ koy yéem di ko waxtaane. Boo noon Cheikh Moustapha mu doy, boo noon Cheikh Mouhamadou Fadil mu doy. Kon ba ñi nga xam ne seen waxtaan ci borom Touba daa gën a wér leneen lu keneen wax, borom Daarul Muxti leen jàngal. Boo ne sëñ ma Bàññu Njaay mu doy. Moo tax mag ñi ñu ko daan booleel daan nañ xër ci moom di ko tuddee ay doom yu baree baree bari. Waaye maam Cerno lu yéeme la, lu Sëriñ Touba beral boppam la. Loolu nag la nga xam ne moo ci sunu tawféex mooy ñu ñuy laaj ñu sañ di wax nii rek te xamuñ ci dara, waaye comme laaj nañ ñu rek, waaw, ñun am nañ tawféex, ndax am nañ ñu ñu gën a xam fuuf te laajuñu leen. Am na ñoo xam ne ñoog ñooma yem te laajuñu leen.
Waaye nun moom noo am tawféex rek, nga xam ne turam day génn ci sunu làmmiñ, ñu di ko tudd rek. Man am naa ci jagle goo xam ne sun borom moo ma ko defal ci jëmmi sëñ Thierno Kane, ndax moom lañ ko tuddee woon. Muy koo xam ne nettali na ma lu bari ci borom Daarul Muxti, ci tuddee giñ ko ko tuddee, te borom Daarul Muxti sàkku ko. Waaw, sëñ Thierno Kane nga xam ne ba mu gënee àddina nee na sëriñ bi daa way juram sëñ Xawsu daa ñëw ci sëñ bi ne nañ ma ko tuddee. Daa ñëw ci sëñ bi ne ko am naa gan ca kër ga. Mu ne ko kooku de bu ngeen demee na ngeen ko wormaal, ndax lu mu wax Yàlla mu def ko. Fekk borom daaru xam nga soj mi du wér, mu daal di ñendu, daal def nii, daal ne kooku de nañ ma ko tuddee, ma dollil ko gudd fan ak barke.
Macha Allah.
Nga xam ne sëñ Thierno nee na ma sama soj mii ñëpp yi jàmbat, sama baay Thierno ma ko wàll boobaak léegi. Ca bisu juddu ba bañ ko yëgalee sëñ Touba mu waa, ndax borom Daarul Muxti ñi ko xam-xam nañ ne sojam mësta wér. Loola nag loola mbirum Yàlla la, te kooka na meloon ci man daan na wax ne ab xeex sax doo dégg wàccal Cerno, ab xeex rek bu amee Cerno bokk ca doo dégg wàccal Cerno. Fit wi fii nu toog sëñ Gànna kuñ ne moo gor 40 kilomètre, 40 kilomètre ku ko tooloo ci yooyu jamono déggaatuma ko ci yoonu murit. Te li lay wan ne ak njàmbaaram kenn dabu ko mooy njabootam gi mu am ñëpp, ñooña ami njaboot, ñooña ami njaboot, ñuy miiraas ñëpp génnuñu 40 kilomètres yi. Te kenn de doonagu ci jàmbaar joo xam ne nee nañ ah ma ngay bëgg a dab maam ja de, amu ci. Loolu lu yéeme la. Kon moom ku ñu war a jàngat mbiram la, ku ñu war a dund la, ku ñu war a gëm la, ku ñu war a sopp la, ku ñu war a jàpp la ngir jëmmi Serigne Touba. Waaw, koo xam ne Sëñ Touba dong nga ne ci moom, te loolu la ñëpp bëgg. Gis nga bu ñun ñuy wax sëñ Bamba point, borom Daarul Muxti la ñuy tegtale di. Sëñ Bamba point, borom Daarul Muxti la ñuy tegtale. Waaw, kenn fekk ko ci. Ah, wala boog dégguma ko, kenn fekku ko ci, du ci biir du ci biti. Waaw.
Macha Allah, dafa mel ni ku réeroon ah moom mi lee di Serigne Ceddo gindi na la, boo xamuloon it xamal na la, ndax loolu du ñu bett, ndax bu ngeen gisee toogaay bi ni mu yànjee ngeen xam ni xam-xam rek a fi génn, te moom rek nag moo fi war a génn. Ah, suñu mbokku taalibe yi ci wet gi sax ñi ngi daanu ay leer, waaye munta ñàkkit, ndax it Serigne Ceddo mooy wax. Waaye sëñ Ceddo, dafa am taalibe bu ma yóbbante léegi bi mu xamee ni dama war a toog ak yow fii ci kër Serigne Gana Messere, mu ni ma doo ma ko laajal tur bi fan la jógee, mu ni ma laaj la loolu.
Loolu de laa doon wax léegi Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Dëgg la.
Mu ne ma gannaaw Serigne Saliou ko defit noonu rek laa koy bàyyee. Mooy sëñ Maam Mor mi may nuyoo leeg moom naan ko sëñ Ceddo Murid Saadix, Ceddo Murid Saadix rek la wax mu ree. Ma ne ko man de moo ne am naa turu cosaan, jéen mag fay la, waaye sëñ bi Cheikh Béthio laa àndal ci Serigne Saliou. Bi may ñëwee bay bëgg a tàllal loxo sëñ Saliou loxo, mu téye sama loxo daal di ne Mbàkke bii Ceddo de yaa ko def Murid Saadix.
Macha Allah.
Sëriñ bi daal di may tàpp poso daal di ree, tur wa jóge fa daal di siiw. Mooy kat 17 fan sax la dajeel ci weeru baraxlu, mooy bisu sëñ Góoratin ba. Keroog dañoo jóge kër sëñ Góoratin ñëw ziyaar si sëñ Saliou. Loola nag mooy dox ba léegi sëñ Muntaxa daan ne ma kon sëñ Ceddo Murid Saadix, gannaaw sëñ bi wax na ko dama koy bàyyi mu wéy noonu rek.
Feddali ko daal.
Waaw, waaye loolu rek la.
Macha Allah, di fàttali juste rek suñu mbokk yi nga xamante ni yéenay suivre jamono yu nu tollu Bichri TV ak it Rafa TV. Ñi ngi fi nga xamante ni nag moo di kër Serigne Gana Messere. Du ne guleet nag, parce que gis ngeen jeudi passé Serigne Gana Messere ñëw na fi nga xamante ni daf ko dalloo bu bees. Ngeen gis kilifa yi fi nekkoon, ngeen dégg it kàddu yu am solo yi nga xamante ni moom mi yëkkati na ko, waaye soññaat gi mu soññaat mbokku taalibe yi. Tey nag ñu ñëw def spécial fa seen yendoog moom nag. Ngeen gis sa suba ba léegi kilifa yëpp ñëw nañ ziar si ko. Mën na ni lu ci mel ni Serigne Modou Kara Mbacké, ñi nga xamante ni ñëpp njabootu Cheikhouna Cheikhul Khadim bi ñëw nañ ziar si ko, jox ko wàccuwaayam wala yéeguwaay comme ni ñu koy waxee jamono yuñ toll. Ndax it jàmbaar gi nga xamante ni doon na ko ci yoonu murit, ngeen gis ni xasida yi saa yu nekkee di ci wax rek, kenn ku nekk da nga siy gis sa bopp, nga defaat sas ci sa bopp ci yoon bi nga xamante ni moom la ñu nekk, muy yoon ba Bamba woote woon ci muridullahi. Ñu doog ak nag ki nga xamante ni moo di Serigne Thierno, Serigne Thierno Murid Sadikh, suñu séeréer bi kenn du ko bàyyi bàyyi benn yoon. Di am mbégte tamit, xam naa ci kanam tuuti rek dañuy ñëwaat fii incha Allah, fa seenee sekk ak waxtaan bu yaatu ak ki nga xamante ni moo di Serigne Gana Messere. Ñu ñëwaat ak moom ci maam Thierno Birahim, maam Thierno mi nga xamante ni mooy Maamu Serigne Fallou Assa Dieye, maamu Serigne Koso ga, Serigne Koso Asulo mi sama maam, dinañ waxtaan ci moom ba mu gën a yaatu, waaye tamit dinañ ñëwaat ci taxawaayu murit. Kan mooy murit? Lan moo tax ñu war a defaraat toogaay ñun murit ñi, surtout nag ndawu murit yi nga xamante ni danoo war a bay seen waar ci yoon bi? Di jaajëfal bu baax a baax équipe technique.
Tëj rek. Kon ko yow li ngay def kon de ci njaaxum lay doon guré, ndax boo ma laajul dara ci sëñ Gana Messere.
Ah yii, xam nga loolu moom.
Waaw.
Musiba la doon doon.
Waaw kay, waaye man mii sax maa ko dul nangu nag.
Waaw.
Ndax Daarul Muxti yaatu na lool. Te ñi fi ne ñëpp sunuy sang lañ.
Dëgg la.
Waaye man kër sëñ Gana laa njëkke. Li ma ci jublu mooy ndokkeel si ko. Ndokkeel goo xam ne it yëg naa ci sama biir xol ni fi mu ne nii tey way juróom wu jigéen la xolam gën a sedd ñëpp. Ndax moom moo ne ci dëgg. Kookaa xam ne moom sant na Yàlla ba mu amee doom ju bëgg sëñ Touba ba jeex ci moom takk. Ba mu defal ko màndarga yu mel nii fii ci Touba ak ci Daarul Muxti. Te nga xam moom mii nettali na fa mu jóge. Waaye ku dul yow foofu la jóge. Ku dul yow bu sëñ Touba génnoon ci moom bu yelwaani sax du am. Barke Sëriñ Bamba. Kër sëñ Gana Messere ku fi ñëw war ngaa gën a gëm sëñ Touba. War ngaa gën a bëgg sëñ Touba. Sa xel war naa gën a dal ci sëñ Touba. Ndax moom ab murit la ni nu doonee murit. Man am ñu ngi ci yeneen tappale pour am xaalis. Waaye moom sëñ Touba dong lay waxtaane di ko dund. Bu fekkoon ne sëñ Touba am na daray pertement rek mu yëg ko. Man am naa bitik di jaay de, xamoo ci dara.
Dëgg la.
Am na keneen koo xam ne ma ngay def leneen ci wet gi. Te loolu lépp kat lu baax la. Waaye tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi. Ak ni àddina mënee rëng-rëngi, ak ni mu mënee fitnaal nit, ak ni mu mënee indi ay coono, nga am ci xel mu dal ne man day waxtaani sëriñ Touba laay def sama dund. Te nii nga ko gisee ci saayir nu ko raw la ci baatin. Fam mën a yóbbu góor leneen mënu ko faa yóbbu. Yàllaa def kéemaan goo xam ne ku ko waxtaane Yàlla yéem la def la kéemaan. Ku waxtaane sëñ Touba Yàlla def la kéemaan. Kon sëñ Gana, lii ngay def wéy ci, ndax gisuma lu ko gën a kawe man. Lii mooy jàng alquran, te lu gën a tedd alquran génnewul ci làmmiñu nit. Lii mooy jàng xasida. Lii mooy liggéeyal Yàlla, mooy waxtaane Sëriñ Touba. Boo xamoon nit ñi nga gindi ci sëñ Touba bañ bëgg ko ba jébbalu ni ñu toll, boo tëddoon di nelaw kenn ku nekk ci ñoom buy liggéey sax xanaa ñu mën la ci fay 1%. Loola kenn xamul ni mu toll. Waaye maa ngi ñaanal sa waajur ya, sun borom dolli leen ay leer, dolli leen ay xéewal, dolli leen ay ngëneel. Am nan yaqin ne mi ngi koy def, ndax saa su ne ñu ngi jàkkaarloo ak say jëf. Waaye foofee de ñoom amuñu fa kersa. Noo ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Noo ngi lay ñaanal lu la dab boo gesoo Yàlla nay Seexul Xadim. Noo ngi lay ñaanal lu la gàttandu boo gesoo Yàlla nay Seexul Xadim. Lii murit yëpp la ko yéene. Murit yëpp a bëgg nga nekk ci jàmm. Murit yëpp a nga bëgg nga am sag. Murit yëpp a bëgg nga am sutura. Xam nga lu tax? Kiñ gën a bëgg ngay waxtaane. Bëggeewuñ la leneen di. Leneen bëggeewuñ la ko. Fi mu ne Sëriñ Gana Messere Maxtaar, sëñ Touba dong lañ ko bëggee. Loolu moom yow xam nga ne leneen luñ lay bëggee jéemoo koo lijjanti. Kon ndokk so gis la rek soññe la. Gis la rek soññe la. Man de maa ngi lay feddaliwaat sama kóllëre. Di la feddali sama cofeel te xam nga ko. Di la feddali ne maa ngi taxaw sa wet di ànd ak yow. Soldaarub Sëriñ Touba nga. Soldaarub Sëriñ Touba nga. Kon yal na la fi ay ndami ndam fekk. Ay ngërëmi ngërëmi sëñ Touba fekk. Yal na fi daraja yu kawe fekk. Yal na barkeel. Yal na nga ko muurloo ci saayir ak ci baatin. Yaak sag njaboot ak say soppe ak ku la ko yéene ci barke Serigne Touba. Waaye bëgg naa lool sëñ Gana, te sama xol moo sedd guy, moo tax li ma bëgg a wax mënuma ko wax te mënumaa noppi. Waaye li ci sama biir xol bu doon lu ma mën a yuri teg nii rek, kon jamaa lay doon. Waaw, waaye sama xol sedd na lool ci yow. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Gana, jërëjëf.
Voilà, très chers internautes, vous qui suivez les plateformes de Bichri TV et Rafah TV, nous vous rappelons que nous sommes aujourd'hui chez Serigne Gana Messere, juste pour passer ak moom li nga xamante ni moo di màggal Daaru Muxti. Ñu gis fi nag ay kilifa, comme ni ma koy waxee rek, ngeen gis ki nga xamante ni moo di Serigne Ceddo Mourid Sadikh, seede yi nga xamante ni yëkkati na ko ci jëmm ju tedd gi nga xamante ni moo di Serigne Gana Messere. Waaye xam naa nag ak Serigne, vous pouvez laisser vos commentaires, mën ngeen bàyyi commentaires yi ak message yi, ndax direct la ñu nekk nii, dinañ ci ñëwaat incha Allah, parce que lu waay waxadi waxadi xam ni image la, ambassadeur la ci li nga xamante ni moo di yoonu murid bi. Looloo taxit murid yi safoo ko, fonk ko, moom it mu fonk lu boppam, ndax lépp rek lépp Serigne Gana daal Cheikh Ahmadou Bamba la. Ci yooyu le kàddu nag, damay remercier bu baax a baax nos techniciens, ku ci mel ni Serigne ak Cheikh, ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk ca cadrage ba, ñoo nekk ak ñi nekk ca régie, Mourtala mu Rafa TV ak ki nga xamante ni moo di Mor bu Bichri.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.